Ci ginnaaw rek Pape Doudou nekk fi pour bindal ma ñii ñëw ma xam ñan la. War nañu recevoir groupe boo xam ne ni ñoom dañuy def musique orientale. Dinañ leen recevoir. Démb ndekk ñu ngi woon ci Kouthia, waaye nañ leen jël rek quelques minutes. Et puis daañu waxtaane itam programme mu Moustapha Diémé ca Sorano le 8 avril. Waaw, xam nga rek loolu dinañ ci waxtaan léegi nii ak yeneen gan yi nga xamante ni ñoo ngi ci ginnaaw. Nañu leen recevoir très rapidement. Na am ñu yegg si ñu waxtaan ak ñoom ci seeni programme laataa ñuy tàggoo pour li des ci programme bi tey ji ci bis bi. Ñu ngi leen di nuyu, gërëm leen yéen ci teewaay bi. Alors yéen da ngeen di def musique orientale, di préparer programme bu am solo. Kontaan nañ ci teewaay bi. Démb lañ leen waroon recevoir, faf nag mujjul antu, waaye tey ñëw ngeen pour ñu waxtaan ci li nga xam ne ni yéen a ngi koy pare.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Pape Cheikh, ñoo ngi lay ziar bu baax, di ziar oustaz bi, macha Allah, di ko bégee bu baax, di ziar plateau bi bu baax, di nuyu borom kër gi Youssou Ndour, di wax na ñun ñooy waa Salsabil, di préparer benn programme bu rëy suba.
Delloo siyaar, delloo siyaar.
Fan lay amee? Si ses lay amee incha Allah. Ban heure? 16 heures lay tàmbale. Ñun nag ñooy waa Salsabil, di yëngu ci wàllu wayu diine, way joo xam ne ku ko dégg day defar, parce que dañ naan way bu defarul yeetewul, way ba dee na.
Incha Allah. Dëgg la.
Kon loolu mooy suñu jubluwaay, parce que dañ fay nekkal xale yi ak jullit ñi ak waa daara, parce que dañoo seetlu way yu en général xale bu koy déglu du ci jëlee njàngat ak njàngale. Moo tax ñu créé troupe bi tuddee ko Salsabil. Salsabil nag moo arab la, waaw, mooy sal laajal sabil yoon.
Salsabil. Waaw, salsabil. Ah.
Mooy aar bi bëri na, mais xale bi en général bu koy déglu lu ci ëpp du jëlee njàngat. Moo tax ñu créé troupe boobu pour incha allahu taala di fas yéene bay suñu waar ci réew mi, ci wàllu ci côté éducation surtout.
Ok.
Kon suba ñoo ngi ci woo bu baax a baax waa télé bi surtout, parce que gëm nañ ne bu ñu ñëwee fi ñëpp dégguñu, parce que télé bi télé askan bi la, kooku kenn du ko débat. Kon bëgg nañ vraiment télé bi ñëw fa saf fa saf, parce que fii suñu télé la. Kon ñoo ngi ci woo ñëpp di leen invité suba incha allahu taala si ses 16 heures lay tàmbali incha allah.
Maa ngi koy wax démb, yenn saa yi nga déglu woykat yi, surtout ñu def musique orientale bi, sa xel dina dem ci woykatu naar yu mag yi, mais yéen a ngi ci bopp ba tey. Donc suba lan mooy solos bis bi, ban heure lay tàmbali ak lan ngeen di wax ñi nga xam ne ñoo ko war a fekkee incha allah?
Waaw, moo ngi tàmbale 16 heures incha allah. Bëgg nañ nag vraiment ñëpp ñëw pour gis, parce que art bi bëri na, am na ñuy def hip hop, am na ñuy def mbalax, am ñuy def reggae, mais art bi ñuy def nii mën naa ne Sénégal bëriwu fi.
Dëgg la.
Kon pour xam li fay am pour foog nga ñëw, ëpp naa tardé daal. Art bu doy waar la, lépp suñu voix la, amul instrument, amul dara, suñu voix la.
Ah, lépp seen voix ngeen koy defee.
Ku seetaan keroog faa def maa ngi koy seetaan ci benn fii ci télé bi, mu créé loo xam ne dafa doy waar, lu ñuy béggee la ñun en tant que artiste.
Ah,
Mais ñun li ñuy def suba beneen dimension la, mais lépp nag ci diine la ñuy way, yàlla la ñuy bàkk, jàngal ay diine.
ah, macha allah, macha allah.
Loolu daal vraiment ñoo ngi koy bàyyiloo xel ñëpp, parce que suñu mag ñu baax ñi fi nekk, ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba, Alhaaji Malick Sy, Baye Niass, ay way lañ jàngalee seen message ba mu jàll.
Dëgg la.
Ñun foofu lañ tegu, ah, foofu lañ tegu. Kon Salsabil daal baat la bu nekk Quran tamit, di ay nan fiyaatu sama salsabila, yàlla maa nga naan àjjana am na balluwaay ba mu ngi fay génn bu tudd Salsabil, li fay génne jinjeer la.
Salsabil. Ah waaw.
Pape Cheikh, ku xam jinjeer, ku ko naan di nga yëg bànneex. Ñun suñu way tamit ku koy déglu di nga yëg tamit bànneex.
Dëgg la.
Jinjeer tamit day faj ay feebar. Ñun suñuy message ku koy déglu incha allah say jikko yu ñaaw dina defaru, dina faju.
Ba baax sax. Incha allah.
Kon xam naa balaa ñuy guddal dina ñan après mosal dara ngeen xam ci li ñuy def incha allah.
Ayca ayca, mosal leen ñu ko léegi nii, mosal leen ñu léegi nii.
Lépp nag ci Rasulullah di ko may suñu ustaas, dañ koy béggee bu baax.
Sallallahu alayhi wa sallam ustaas.
Jërëjëf, jërëjëf, yal na yàlla barkeel leen.
Macha allah. Amiin.
Ndeysaan.
Alhamdulillahi maa ngi sant buur bi nu may Muhammadan yërmandem ju mat ja mooy ki ma doy.
Alhamdulillahi maa ngi sant buur bi nu may Muhammadan yërmandem ju mat ja mooy ki ma doy.
Muhammadun doomi Abdallahi mooy ki ma doy.
Muhammadun doomi Abdallahi mooy ki ma doy.
Muhammadun doomi Abdallahi mooy ki ma doy Amina doy nday jaki la tànn ngir di ko roy.
Alhamdulillahi maa ngi
sant buur bi nu may
Muhammadan yërmandem ju mat ja mooy ki ma doy.
Juddam ba Makka la karcem ba di Shaabu Bani.
Juddam ba Makka la karcem ba di Shaabu Bani.
Juddam ba Makka la karcem ba di Shaabu Bani Hashim ta altina moo di lal bañeel.
Alhamdulillahi maa ngi
sant buur bi nu may Muhammadan yërmandem ju mat ja mooy Fukkeeli fan ya ca gàmmuk ñaar de moo gën a siiw.
ma doy. Fukkeeli fan ya ca gàmmuk ñaar de moo gën a siiw.
Fukkeeli fan ya ca gàmmuk ñaar de moo gën a siiw waaye la wer mooy juróom ñeenteel ba mooy la ma doy.
Alhamdulillahi maa ngi
sant buur bi nu may Muhammadan yërmandem ju mat ja mooy Alhamdulillahi maa ngi sant buur bi nu may
ki ma doy. Muhammad.
Alhamdulillahi maa ngi sant buur bi nu may
Muhammad, Muhammad.
Muhammadan yërmandem ju mat ja mooy ki ma doy.
Incha Allah kon mu ngoog, suba di ngeen ko gën a yaatal nii ngeen ko defee nii daw na yaram, li tubaab naan chair de poule, ñun sax am nañu ko et c'est magnifique. Donc rendez-vous bi suba la ca CICES à partir de 16h ak Salsabil.
Incha Allah.
Ñu ngi leen di gërëm bu baax.
Jërëjëf.
Ñu ngi leen di gërëm
Ñoo ngi bëgg baax télé bi Oustaz, di leen woo yéen ñëpp.
Incha Allah.
Di nuyu baax Oustaz Hassan, suñu Oustaz la moom it vraiment macha Allah.
Dafa insister.
Démb waroon na ko Insisté na trop pour ñu invité ñu. Mooy de merci beaucoup Kati, ñoo ngi koy ziar suñu Amir Matour.
Waaw.
Tata Jara, Omar Dieri Sarr, mboolem staff Salsa staff la, ñoo ngi leen ci woo. Mais bëgg nañu vraiment yéen waa yeewu leen ngeen teew.
Incha Allah, incha Allah.
Souleymane Ndiaye suñu xarit, suñu kilifa, moom ñoo ngi koy ziar bu baax, yaa Mansour, ñëpp.
Macha Allah.
Barakallahu fikum, merci beaucoup.
Mu ngoog, ñu ngi leen di gërëm bu baax donc.